Yënguwut, bu boobaa boo jullee même ci li ngay jullee, boobaa dina dara du ci nekk. Mais fekkee dafay yëngu nag moom di nga xam ne boo jullee mu rocceku di dem di dikkaat, di sëbu bi di yëngu, bu boobaa maanaam du dal di baax.
Oustaz, ku nekk ci oto muy daw ngay julli nag?
Waaw, loolu moom am la ñu koy def, waaye xam nga loolu moom ci gën moom mooy naafila.
Waaw.
Naafila moom moo ci gën. Naafila moom boo ko defee moom dina valable ci loolu.
Kon oustaz, boo nekkee ci avion di tukki, vol bi nekk 4 heures de temps, waroo julli ci biir avion bi?
Waaw, naafila rek de moom.
Naafila rek nga mën a def.
Waaw, naafila daal. Léegi nag moom boo paree rek ba egsee nga fay say julli.
Dëgg la.
Noonu daal moo gën.
Noonu moo gën.
Fay say julli parce que itam fay say boo paree daal fay say julli.
Waaw.
Boo bu fekkee doonte kon li nga am ci avion yi, boo paree da nga koy calcul, bu paree nga fay say julli.
Nga fay say julli.
Noonu daal noonu nga war a def.
Noonu la.
Naka noonu julli googu, bu fekkee da nga julli ba ci yàgg sobe nga koy fàttaliku ne sobe taq na la ci sa yére wala ci loolu, da ngay seet ndax est-ce que mën na maa dog julli gi, defari sobe bi, dem defaru ji. Bu fekkee bu te waxtu wi passé wul, bu fekkee mën nga ko daggal julli gi. Boo daggee julli gi nga daal di dem defar sobe ba ñëw defar. Waaye bu la wóoree nag ne moom mënoo koo def te waxtu wi passé wul, bu ko defee boobaa da ngay continuer julli. Boo continuer julli, bu waxtu wi passé, bu la neexee bu boobaa dootoo ko fay, waaye bu waxtu wi passé wul, bu boobaa dañuy sopp nga fayaat ko.
Oustaz, li ma lay laaj nag xëy na dina compliqué, waaye nag dama koy laajal ñëpp parce que télé ñëpp la, télé moom dafa général. Bu dee jigéen la ngay julli ba mu yàgg nga sentir sa yaram, waaye xamoo ndax lu mën a yàq julli la wala lu mënta yàq julli, da ngay sëlmal wala da ngay continuer?
Nga sentir.
Jigéen nga sentir dara sa yaram, nga taxaw di julli, fa ngay rukkoowe wala fa ngay kàbbare wala fa ngay sujjootee, nga am loo sentir sa yaram.
Xam nga lislaam moom du xam sentir rek, du atte sentir rek.
Waaw.
Day lu leer lay atte.
Foog nga teg ci sa bët.
Waaw, fa nga yëg ne sobe bi génn.
Boo yëgee ci sa yaram.
Waaw.
Xamoo ndax sobe la.
Non, fekk yëg nga ko rek, mais génnagul sa yow rek.
Waaw.
Bu boobaa lislaam du ko accepté. Mais bu fekkee génn na nag, bu boobaa nag moom lislaam accepté. Bu boobaa moom da ngay daal di dog julli ga. Bu dee affaire yi mbërëg moom, boobaa da ngay dog julli ko complètement.
Boo xamul ne mbërëg la wala leneen la.
Waaw, loola itam lu mu ci mën a doon rek, te nga xam ne moom génn na rek.
Te sa der di ko yëg rek, da ngay arrêté.
Da ngay arrêté bu fekkee génn nga, génn na. Waaw, mais sa biir yaram rek moom, lu yëg sa biir yaram moom te wàcceegul ci suuf moom, boobaa lislaam du ko àtte.
Dëgg la. Xam naa comprendre nga fi may laajee, soxna Mariétou. Ma bàyyi la ak oustaz.
Laay ñëw parce que yenn saa yi da ngay gis ko jigéen ji woor, toog nii, lal na, defar na ndogoom, def na yëpp, mais xam nga jàppul pour waajal, dugul dugg ci toilette bi pour jàpp pour waajal timis bi. Ndogu na ba pare, fi mu demee nag di jàppi nag, ba mu duggee nag ci toilette bi am na lu mu gis. Léegi bis boobu moom da koy fay wala déet?
Waaw, comme mu ngi waajal ndogu mais ndogu jotagut.
De ndogu na ba pare sax moom dem di jàppi.
Déedéet, sa pare na. Comme ndogu na ba pare rek moom, bés booba moom du bokkatul ci bés yi muy fay.
Bu ko mu teel, bu ko teel te gis daal ak heure bu mu mën a ñëwee. Xam nga
Feek maanaam feek jant sowul rek, bu jant xesee sa moom mu gis ko moom, bés booba war na koo pare. Mais bu demee ba heure bii nga xam ne ndogu des na lu tuuti mu doog koo gis, bés bi da koy fay.
Da koy fay.
Waaw, mais lu tuuti rek sax des sax, bés bi da koy fay.
Oustaz, démb nag dafa am débat bu metti boo xam ne am nañu ko fii. Man yow laa doon xaar pour tontu la. Jéeme xam naa mi ngi ñuy seetaan depuis Thiaroye Azur, moo fi soulevé woon sujet boobu. Waaye pour sax bañ a atte, dañ lay laaj oustaz mu leeral lu ñu doon waxtaanee démb, lan mooy faratay julli?
Waaw, julli moom dafa am loo xam ne julli ci boppam rek farata la. Julli, jëmmi julli ci boppam farata la, maanaam warteef la ci ab jullit. Warteef nag ci lislaam moom wax nañ ko fi, waxaat ko fi. Moom mooy lu gàllu ci saw loos loo xam ne moom boo ko defut yàq sa borom la.
Dëgg la.
Muy noonu. Waaye ci biir julli itam dafa am loo xam ne farata la ci, am loo xam ne nekku ci farata. Li ci doon farata nag, Serigne Touba am na fu mu ko indi. Maanaam def ne farata yi moom 15 la, doonte kon am nañu wax fa 6. Kon day am yu ñuy wute ci lii farata la wala lii farata. Ba ca njëkk nag mooy yéene. Yéene moom farata la ci julli. Yéene nag la ca gën, bu ko wax ci saw làmmiñ, génne ko, wax ko ci sa biir xol. Bu fekkee nag yow nit koo xam ne xelam day jax-jaxal, day yomba fàtte, wax ko ci saw làmmiñ, sa nopp dégg ko moo gën.
Dëgg la.
Bu ko defee doo da nga xam ne yow yéene nga. Boo bu fekkee loolu amu ci sa xel mi baax na moom, bu boobaa wax ko ci sa biir xol, fos ko ci sa biir xol moo gën.
Dëgg la.
Ba ca tegu itam mooy kabbaru armal. Kabbaru armal, yéene itam dañoo bëgg bu da nga koy lëkkale kabbaru armal bi, foofu nga yéenee. Kabbaru armal itam balaa mot faw nga ne allahu akbar. Mënoo wax ne allahu azam te Donte kon am na baat yu tolloog allahu akbar ci arab, mais benn baat boo te utiliser du baax. Baatu allahu akbar képp nga mën a utiliser. Waaye boo demee boo lott nag, saw làmmiñ lot ci mënoo wax allahu akbar, bu la boo nee barru baax na, boo nee allahu baax na, maanaam na nga wax daal loo xam ne am na maanaa ci lislaam, parce que barru aji baax, allahu yàlla, maanaam loo ci wax ci lu mel noonu boobaa dina wecc ci allahu akbar bu fekkee sa làmmiñ lott na ci allahu akbar. Kon allahu akbar kab moom la ñuy tuddi kabbaru armal. Yëkkati loxo yi nga ci yëkkati loxo yi nag bi nga koy def nag, loolu du farata, du sunna sax far boobu ngeneel la. Même boo noonu allahu akbar te yëkkati woo say loxo sax, boobaa julli gi valable na te doo ko si jotal. Waaw, boo te yéene ne allahu akbar te yëkkati woo sa loxo sax ba mu tolloo say mbagg wala say nopp, bu boobaa julli bi valable na, doo ko si jotal, parce que loolu ngeneel la ci, te ngeneel kenn du ko si jotal ci julli. Kon allahu akbar ngay wax. Ba ca tegu taxaw bi ngay jàng fatiha.
Ñu ngi ci ñetteelu farata bi.
Waaw, jàng fatiha. Kon ñoo ngi ci ñu ñetteelu farata bi.
D'accord.
Maanaam jàng fatiha farata la. Kon kabbaru armal, takbiratul niya farata la, takbiratul ihram farata la, muy kabbaru armal, fatiha farata la. Fatiha nag lu mu gàtt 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 sa lamiñ day yëngu. Bi harakati lisaan la Xalil wax. Kenn mënu la jàng fatiha ñu accepté ko ci julli te sa lamiñ yënguwut. Jàng ko sam xel, saw lamiñ loo yellu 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 sa lamiñ na yëngu.
Dëgg la.
Waaye jàng fatiha sam xel nii rek ne sëmm sëmméeral rek mel ni garab, loolu d'accorduñ ci.
ne zëmm,
Maanaam faw saw làmmiñ di yëngu. Kon jàng fatiha ci saw làmmiñ di xarakati lisaan, ku góor ak ku jigéen a ci yem, sa làmmiñ dafa war a yëngu. Kon loolu ala kulli xaalin jàng fatiha. Fatihatul kitaab nag boo demee ba mënoo ko nag moom, da ngay taxaw lu toll ni fatiha rek ku ko mooy julli ku jàngul dara, julli ku xamul jàngul lenn ci lislaam. Kooku day seet point yi rek, day si yéene rek ne sëm ba ci yàgg mu rukkoo, ni dara ba dal siggiwaat ba dal, noonu lay jullee. Bu pare bu sëlmalee rek na jëm ci ustaas ba.
Waaw.
Bu sëlmalee na jëm ci Sëñ Xaadim wala jëm ci Sëñ Jiili.
Waaw.
Ci saase. Loolu lañ ko sant pire nag. Waaye nag def ko bëgg caa continuer moom d'accord uñ ci. Waaye nag moom jamono ji dina balaabal nga jullee noonu en attendant avant ngay continuer di jàng sa fatiha. Loolu itam kon jàng fatiha farata la. Taxaw bi ngay taxaw di jàng fatiha farata la. Kon doo toog di jàng fatiha wala boog dana fekk toogaayu julli doon sa farata.
Oustaz, ñaari simili moo dox suñu digganteeg ndogu, eggaleel.
Kon taxaw bi ngay taxaw di jàng fatiha ba ca tegu itam mooy rukoo.
Rukoo.
Rukoo farata la ci julli. Maanaam siggi bi ngay siggi ci rukoo it farata la ci julli. Kon loolu itam nit ki di julli war na ci bàyyi xelam, xam ko baax, mooy rukoo ak siggi bi ngay siggi. Sujjóot farata la. Melo yii ñu koy def nag loolu baax na, mais su taxul mu doon farata. Maanaam sa xar kanam moom dafa war a tegu moom, sa bakkan dafa war a tegu, sa ñaari tenq yi dafa war a tegu.